Ñu ne ñu bu leen defar te Baye Modou mi ci la bokk ak de bu mujj commission bi mujjee ñëw ñoo nañu arrêté leen bu leen fi def dara te joxuñu leen kayitu kër, moo tax ñu arrêté.
Ku leen wax loolu?
Yaa ngi dégg, parce que fii ku fi ñëw rek taxaw fi bëgg nga am moo la fi indi, am moo la fi indi. Ñun tappalee luñu fi ndax fii lañ dëkk ci dëkk bii.
Ah, yow de xam nga, xam naa la.
Xam naa la waa, moo tax may wax, xam nga tey dafa am ñoo xamante ne ni tey jii nii du D'accord.
Waaw, dama lay wax li commission, dama lay wax li loi wax. Da xam Cour des comptes bu ñëwee moom du leen oo.
D'accord.
Dama lay wax man lu après loolu dañ ci waxtaan. Dama lay wax lu loi wax. Li ma loi wax, su ma ko deful man kaso laa jëm.
Waaw, d'accord.
Kii ni mu dëkkee fii, ñu fekk fu muy togg di añ di nelaw, loi nee na bu ñëwee nañu bind kooku.
Waaw, d'accord.
Ñeneen bu ñëwee fekk fa kenn newul, ñu moom ñu bind leen, seen responsabilité la, ñoom ñoo leen bindoon, mais pas la responsabilité de la commission. Waaw, dama lay nangu nag ña la bindoon.
D'accord, mais man dama lay expliquer ne la.
Waaw, dañuy waxtaan, dama ba may
Waaye da nga koy déglu tuuti mu expliqué.
commission bu defoon liggéeyam du la wax sax bu leen xaar.
Waaw,
Day ni lu loi wax laa, Cour des comptes wax ko. Sénégal day nit bu dëkkee fenn di fa añ, di fa reer, di fa yeewoo ak njabootam, su ngeen ñëwee bind leen ko.
d'accord naa ci li nga wax.
Su fekkee loolu yow daboon na la wu dabula woon, dama laa tontu ma rek, après damay avancé.
Biñ ñëwee ñun, xam nga dama lay expliquer. Waaw, nangu naa, d'accord naa ci li nga wax. Li nga wax ni fi la ñu fekk, loolu dabu ma man.
Dabu loolu dabu la, xam nga bu la dabul ñoom nag waaw aca egg la.
Voilà, mais waaw, mais xam nga dama dégg naa li nga wax bu baax, mais dama bëgg man tamit nga déglu ma. Ñi ngeen yónni woon ñu mujjee ñëw fii, ñun fii lañ nekkoon, fi la ñu fekk.
Waaw,
Yaa ngi dégg, ñoom ñoo nañ bu leen fi def dara te joxuñu leen kayitu kër yi. Ñoo ñu ko wax, joxuñu leen kayitu kër.
te joxuñu leen. Waa mais waa da
Yaa ngi dégg, moo tax defuñu fi dara. Moo tax ñi nga gis nii ni
waaw.
Dara bi moom wàllu bâtiment, wàllu tabax la
Non, def dara bi, def dara bi, def dara bi mooy tabax.
Tabax moom ñëpp a ko bëgg, waaye ñëpp amuñu doole tabax.
Mais ki def mbaaram dëkk si moom, kenn waxu ko du fi mbaar.
Loolu it mooy dëgg. Loolu it mooy dëgg.
Mbaar dëkk kay
Tabax bi moom ñëpp a bëgg a tabax.
Mais am na nu ma waxee.
Fii ku ne sañoon nga tabax.
Dama ne li ma wax
Waaw.
Waaye ñëpp amuñu doole tabax.
nii moo am.
Waaw, may
Fii ni ñu wax dafa kii, xam nga kii bi xaalis la ci defoon ba clôturé ko.
Lépp a wër, ma ne la fee yëpp man maa ko def, man maa ko moom.
mais man dama lay man dama lay
Fii yëpp ay sàkket laa fi defoon, mais dañ koo daane jël bant yi.
waa mais dama lay wax man li nga xam ne man bu Cour des comptes dee ñëw, man lañ tëj ci nekk ñii kenn du fa nekk. Audité nañ ma man ci audité nañ ma Cour des comptes audité fan yi da nga dégg ñu ñëw audité ma, mais buñ may audité lan lañ may laaj? Ba fa nit ñi demee fekk nañ fa ku fa am gazam am fa lalam dafa yeewoo, loolu lañ ñu wax. Commission bu ñëwee nag def leneen, loolu moom lu ñuy waxtaan la mbaa loolu beneen situation. Su fekkee kenn ku ne bu ma ne woon am na sa soxna, am na sa doom, nga ne ma ma nga nee, boobaay man léegi dama naan nañ ko tëj. Mais tey bu ma ko laajee jabaram, laaj ko soxnaam, laaj ko waañam, mënu ma ko woon, man damay dem parce que boo liggéey maay dem kaso, te du ma dugg kaso ñu génn ci mbedd mi. Wax day leer ça.
C'est-à-dire, monsieur le maire.
Lotissement yu bees yi nga xamante ni moo nekk Pikine, nekk bokk ci quartier Cheikh Anta bu Njaareem. 600 parcelles la yoo xamante ni jotoon nañ ka lotissé, mu xayma bi toll ci 30 hectares. Loolu ñi nga xamante ni mooy service technique ñooñu ko xamal bi ñu demee ci daje boobu noonu. Tey jii nag lu toll loolu ci plus de 300 personnes ñu recasé leen, ñoo xamante ne nii ci gox boobu lañ dëkkoon wala fa lañ amoon i kër, ñu delloo leen jox leen seeni papier. Gannaaw coow lu bari nag moo waral ki nga xamante ni mooy maire dëkk bi di Malick Fall tey jii dem fa jox ñooñu seeni papier ba pare nag indi li nga xamante ne nii mooy ay leeral ci coow loolu. Ndegam vidéo bu njëkk bi ngeen ñu ko gis noonu, gis nga Malick Fall ak ñi nga xamante ni ñoo fa jotoon nekk di tabax, ak Malick Fall li nga xamante ni mooy tontoom, mu taxaw ci tem ne lii nga xamante ni ñooy dëkk rek ñoom ñoo fay njëkk am.
Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Voilà, ndax soo gisee ñu defe ko nii di remercier ñi nga xam ñoo fi teew yëpp, ndax lii lu yàgg la woon, dañoo ñëwoon kër ga ak waa koñ bi, leer nañu fii ni ñu fi dëkkee vraiment metti na, amul courant, amul ndox, mais buñ ko lotissé loolu lépp mën a fi am, te vraiment dafa metti, ñu mu nekk ay ati at ñu war leen a jàppale nag vraiment ñu recaser leen ba kenn ku ci nekk am kayitu këram. Loolu foog naa moo doon waxtaan bi. Yàlla defal ñu sutura nag ba mu amee ma waxtaan ceeg commission bi, mooy waa urbanisme ak waa cadastre ak waa impôt ak commission bi ak maire Moustapha Mbaye. Vraiment ñu taxaw ci liggéey ko liggéey bu rafet, di leen ci sant, di leen ci gërëm ci liggéey ba nga xam ni moom laa leen waxoon ñu def ko. Te liggéey bi nag jafewul. Nee naa leen képp ku ngeen fa fekk mu dëkk fa, na ngeen fexe ba ngeen bàyyi ko ci kër ga, ba na ngeen fexe ba mu dëkk, ba mu am kër. Loolu lu am solo la.
Képp nga xam nag moom dafa jàppoon dëkk fa woon, loolu commission bi prévoir ko. Lu mu prévoir mooy ñi dëkk nañu fexe ba ñoo ñu am kër, te loolu mooy dëkk. Te loolu liggéey nañ ci lu bëree bëri. Moo tax tey jii ba pare ñu génne ay espace, génne ay tali, ba kenn ku ne boo jotee kayitu këram mën a dem Senelec, mën dem uti ndox SDE, te loolu nañ ci liggéey après. Donc kon nag lii bu amee, il faut ma ñëw nag bu lépp génnee nag, commission bi toog jël kayitu kër yi, képp ku fay ñu mën la jox sa kayitu kër, mais dem ba fa nga dëkk ñu xool ko ne la fii la, ñu jox la ko nga dëkk fa. Ndax dafa am ay rumeur yi wax ni am ñoo xam ne ñoo dëkk seen kër ba pare ñu jël ay yeneen i nit jox leen ay kër seen place, ñoo ñëw fekk leen seen kër bëgg leen yëkkati. Loolu moom duñ ko nangu. Moo tax jëluñu kayitu kër yi rek joxe leen ko ca mairie ba, dinoo ñëw ba ci place bi, képp ku ñu jox sa kayitu kër da nga ñu joxoñ kër gi nga dëkk ba ñu gis ko doog laa jox sa kayitu kër. Soo dëkkee sa kër nag ñu nangu ko, keneen fexe dafay pexe ba nag ñëw ñu jox ko keneen, su boobaawee duñ ko nangu, dinañ jël kayit boobu dindi ko te ka fa nekk ñu teg ko fa bàyyi ko fa, ndax loolu mooy dëkk. C'est ça la réalité. Moo tax ñun tooguñu fële ca mairie ba joxe kayitu kër gi, dañoo ñëw ba ci yéen jox leen ko mu lépp mu leer. Ñu amul nag te amoon yéen a am te jàppoon, ubbi nañu bunt yi, mën na ñëw ca mairie ñu def ay demande, parce que ci yoon loolu mooy yoon. Ku amul terrain nag, amoo foo dëkk nag, soo ñëwee ci mairie ba vraiment boo defee ñaan, su Yàlla defee mu des mën nañ cee waxtaan. Ñu ngi santaat bu baax borom tool yi nga xam ne seen tool yi ñoo ko moomoon, jël ko joxoon leen ko, ñoom tamit profité waat nañ ci, ñoom it li leen ci mën a jàppale ñu jàppale leen ci. Ñeneen ñi defoon ay demande tamit ñu mën a profité li ci des ñu jàppale leen. Ñi nga xam jot ñoon fay nag dañ leen may 3 weer ñu góorgóorlu ñëw fay, ñu mën leen jox seen kayitu kër. Parce que nag su fekkee ñeneen ñu bari ñu ngi ci rang bi mënuñoo dugg, ñu ñëw jàppal la ba pare jox la kayitu kër, mënoo koo jël ci 10 000, day mel ni farlu bi dafa des. Su boobaa ne mën nañ koo jëlaat jox ko ñeneen sans pourtant sax ñu aviser la. Kon nag may na leen 3 weer ngeen mën a ñëw vraiment ngeen fay ko mën jël seen kër. Mais en tout cas daal suñu objectif mooy fépp fu ni dëkk ci dëkkin bu jaaru yoon, dëkkin maa dëkk nga 25 ans, 20 ans, man am naa yéene recaser ko, defaraat kër yi, joxaat leen ay kër ñu dëkk ci yoon. Ndax njaaram yëpp nit ñi day ñëw doon dëkk ñu leen may, mais ci façon bi ñu doon dëkkee dafa métti, da ngeen ko gis nii. Te loolu mooy sama bokk na sama bilan. Balaa ma fay jóge plus de 2000 ou 3000 kër ñu defaraat leen, ñëpp ñu delluwaat seen kër, ñu teg ko ci dëgg ak ci jub ak doyloo suñu borom.
Ba ngeen déggee Malick Fall ci première kàddu gi nga xamante ni moom la addu, ñi nga xamante ni ñooy askan wi di délégué de quartier bi ak ñi nga xamante ni mooy population bi, kenn ki bokk ci recasé yi nga xam ne moo wax seen kàddu ak ñi nga xamante ni mooy borom tool yi, ñoom rafetlu nañ liggéeyu Malick Fall bi. Ñu déglu leen ñi nga xamante ni seen réaction lan lay doon.
Kàddu yi nag dañ koy ubbee ak sant Yàlla. Suñu borom def ñii di borom tool yi dëkk ci gox bi, Yàlla may leen xolub jaboot ak ubbeeku, ñu jël seen suuf may ko ñenn ci population bi ne leen ñëw leen ngeen toog xaar fi Yàlla. Bi nga xamante ne def nañu première attribution yi, ñenn am nañu mécontentement, coow jib lu bëri, ñu ne ñàkk naa jaar yoon ba yuuxu ko. Mën naa ne nag li olof yi doon wax naan karkaral moo yàqoon bëtub golo, waaye nag bu dee dëgg rek moo neex suñu borom, li fi jiitu baaxoon na de. Li ko coow nag moo ko karkaral ba la ca sikkaat dugg ci. Waaye ñuy rafetlu trop volonté bi nga xamante ne nii sa représentant muy le maire Moustapha Mbaye am na ko, muy volonté wu defar, puisque biñ ñëwee ci moom wax problème bi egg ko de A à Z, gis nañ volonté bu mag bu mu ci am. Lépp loo xamante ne nii ñu ngi ko ci doon bañ, def na ci kéemtalaay kàttanam. Ba nga xamante ni première liste d'attribution yi génn na, boobu nag ci la faa ya nekkoon ci ginnaaw ci la feeñ, ba nit ñi taxaw ñu jël beneen liste de correction bi génne ko, ñëpp fay maase. Kon yaakaar naa ne tey jii man su ma amoon nu may quantifier problème yi am fii nag, parce que Santhiane dafa yaatu, muy zone bii ñu nekk ak cagal fële ci kaw, kenn ku ci nekk nag zone bi nga jege moom nga gën a maîtriser.
Mais fii ma taxaw tey ci zone bii, bu ñu doon quantifier problème yi, dañ naan c'est à hauteur de 5 %. Kon yaakaar naa ni liggéey 100 % ba nga ne da ngay quantifier problème yi à hauteur de 5 %, yaakaar naa ni problème yu néew la. Je peux dire même moins de 5 %. Kon monsieur le maire, ñuy jël kàddu yi rek ci turu mbooloo mi fi toog ñëpp, di la dollee sant, di la gërëm.
Parce que fii amoon na ay jafe-jafe yu bëri, ma féetal ko fi. Lu ci nekkoon it daanaan ko wax, mu yónni fi ay nit bu gisal boppam. Loola am na luñ ci rectifier, mais ba léegi, comme ni mu ko waxee nii, am na lu des, am na lu des ci biir loo xam ne lu mel ni rek moo ko mën a sottil, ndax nee nañu weddi gis bokk gis bokku ca. Kon commission technique bu ñëwee fekk ña nga xam ne ñoo nekk seen kër, ñu indi fa ay nit wala keneen indi kayit naan fii lañ ma jox, fekk koo xam ne am na fi 10 at. Loolu vraiment, bu ñu déggalee ña nga xam ne ñoo fa nekkoon, man sama xol day sedd, ndax kër dafa metti. Te fii xam naa li fi nekk. Am na ñoo xam ne ba ñu ñëwee fii, boo compté at yi, war naa mot 10 at. Te lotissement bi 2021 lañ commencé, lotissement bi ci lañ commencé recenser.
Malick, dama ne man la ma waxoon fee ca bureau ba laay wax te du ma ko noppee wax. Malick, dama ne élection su doon am à vie, Malick, ñu def la à vie. Li nga fi def René Le Grand ba léegi fi la ñu fekk, kenn defu ko fi. Man sama wax du ma nëbbut, du ma tricher, parce que fi mu ne nii liñ ko wax rek, problème yi tuuti la rek. Gis nga fi mu ne nii, bu ngeen duggee nii, dafa am ñoo xam ne recensé woon na mais amuñu, ñu ngi fi. Loolu cas boobu souligné nga ko. Am ñoo xam ne ñu nga fa dëkk mais dañ ko jox yeneen i tur.
Léegi kii di maire Malick Fall, dégg ngeen ko, moom nee na day taxaw ci xeex li nga xamante ni lépp mooy yoon. Mel ni concept bi nga xamante ni mooy nouveau régime bu bees bi tamit ànd naag loolu, muy jub, jubal ak jubanti bi. Nee na injustice moom da koy xeex lu ne, te lotissement yi fi mu ne nii dana ko saytu ba lépp mën a jaar yoon.
203 la moom la ñuy recaser nii, mais borom tool yi tamit am nañ ci ak yeneen ya nga xam ne bu desee ñoom lañ leen ci jox. Ñëw nañu, joxewuñu terrain ci mairie ba, joxuñu ko ci nekk ci penc mi lañ ko joxe. Kon loolu mooy wane ne transparence am na. Képp ku nga xam ne am na la nga xam ne dérangé na la, commission baa ngi, balaa ñoo jëm nañ ko noté, luñ ci mën a corriger ñu corriger ko. Waaye nag joxe ko ci biir néeg laa doon bañ, dañ ko doon jox ci penc mi, ñëpp fekk ko, te loolu mooy dëgg. Ngeen ñëpp ngeen sentir seen bopp ci mbir mi, te loolu moom bokkoon na ci gestion bi nga xam ne bëggoon naa ko. Képp nga xam nag dem nga ba jàpp ne tegoo ci yoon, ah, am na loo ci déranger, commission baa ngi, ngeen wax leen ko, nañ ko remonté waat ba seen kaw, ñu def ko nu mu gën a rafete. Yéen ma fi teg, moo tax man may liggéey ak ñoom. Te bu ngeen ma fi tegee pour que ñu teg ko ci dëgg la, pour que kenn ku ne mu yëg ci boppam. Du dëgg. Ku warta am nag na xam ne warta am. Ku warta am du am de, du am dara. Ku dëkk feneen du am. Ku war a am dëkk fi dina am par force, te loolu mooy dëgg, te loolu la ñuy doxal nag. Ku ci mer nag, ñun ñu ngi xool meru bi Yàlla lañ ci xool, waaye xooluñ ci meru nit, ndax problème dafa bari ay coow, te coow yu bari dinañ ko lijjanti ba mu leer nañ, nekk ko teg ko ci dëgg. En tant que maire, ma ñëw pour sant leen, ñaanal leen ci Yàlla, xamal leen ni nit matut, nit ku ne da ngay jéem a defar lu baax rek. Waaye ñun ñi ko jiite nii di ko doxal, lépp lu nekk injustice duñ ko nangu, te ci dëgg rek lañ ko bëgg a doxal. Kon ne ñi nga xam ñoo war a am yëpp nañu am, ñi nga xam ne Yàlla def na mënuñoo am, lépp luñ ci def muy ay jaxase mélangé, ñun dañ ko lijjanti ba dootu du am, te du am. Te yéen toog ak ñun moo tax képp kuy nëbbatu mbaa kuy def lu jubadi mbaa kuy def lu dul yoon, lii doo ko ñeme. Dañ koo teg ci yoon, moo tax ñu ñëw ba ci yéen. Jële kaaw Saliou Faye, moom fekk nañu ko ci këram ak néegam ak léppam, moom dafa dëkk, fay na kayitu këram, génn na, remettre naa ko symboliquement. Dama bëgg nag léegi bu ñu ñeneen ñi commission bi nañu liggéey nii ba mu jeex tàkk. Képp ku ñu ñëw fekk këram mu fay ba pare, ñu jox ko kayitam. Bu ko defee lépp leer. Ok, merci.
Merci.